Jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ànd ak Oxy 7 TV. La ca gën a fës ci boppu xibaar yi dañu ko dooree jëwriñ bi ñu dénk mbirumu yoon, moom nag mu ngi doon a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci situation wala sax actualité judiciaire bu réewum Sénégal, rawatina ci kaaw ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, libération bu Juan Branco ak tolluwaayu état de santé way taskatu xibaar bi di yoo ci turu Pape Alé Niang. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi nga xam ne moom lañ dénk mbirum yoon, mu yoo ci turu Ismaïla Madior Fall, ma ngay xamle kii di Juan Branco moom nag mu ngi doon amal li nga xam ne moom moo di ab grève de la faim. Leader bu parti Pastef Ousmane Sonko moom tam ma nga doon amal ab grève de la faim, waaye ma ngay xamle ab grève partielle la doon amal, daanu toon lekk waaye mu ngi doon jëfandikoo li nga xam ne moom moo di ndox. Ña ngay xamle sax niki samedi bi ñu génn moom njiitu parti Pastef jotoon naa jël li nga xam ne moom moo di ndékke ma, ba tax na ñi ngay xam ne boo moytuwut jot naa dakkal grève de la faim partielle bi nga xam ne mu ngi ko doon amal. Ba tey ña ngay xamle li nga xam ne moom moo di détenu yi nekkut ñoom kese ñoom ñoo amaloon li nga xam ne moom moo di ab grève de la faim, waaye lu tollook 300 ci ay prisonniers ñoom tam entamé nañ li nga xam ne moom moo di ab grève de la faim. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci nga xam ne moom moo di journaliste bi di Pape Alé Niang, ña ngay xamle moom nag dakkalut benn yoon li nga xam ne moom moo di ab grève de la faim bi nga xam ne tàmbali woon na ko, ba tey mu ngi wéy di takk biiram, du lekk du naan, ba pare nanguwul sax ñu amal ko li nga xam ne moom moo di ab consultation, waaye ña ngay xamle jot nañoo teg li nga xam ne moom moo di ab suivi bu ànd ak contrôle bu mucc ayib ngir ñu saytu li nga xam ne moom moo di wérgu yaramam. Li nag di kàddu yoo xam ne ministre bi ñu dénk mbirum yoon Ismaïla Madior Fall moo ko doon yëkkati ci ab conférence de presse bi mu doon amal. Abdou Karim Sall mu nekk directeur général bi nga xam ne mooy saytu mbooleem lu jëm ci mbirum télécommunication ak poste ARTP, moom nag ma nga doon yëgle lu tolloo ko juróoma ci ay agence yu société Starlink, ñoom nag lañ jot a teg loxo ginnaaw bu ñu fournir li nga xam ne moom moo di accès ci internet bi ci anam bi nga xam ne jaarut yoon. Ña ngay xam ne ñoom juróomi agence yi nga xam ne jamono ji teg nañ leen loxo, jébbal nañ leen li nga xam ne moom moo di direction de la sûreté urbaine bu police nationale ngir yoon a doxal li nga xam ne moom moo di liggéeyam. Depuis ñu yëgle génnub àdduna Fatoumata Binta Diallo, ay atam di tollook 21 at, ak Umu Kultumu Diallo, ay atam di tollook 7 at, ci ab bis tata bu ñu lakkoon foofee ca Yaraax. Ña ngay xamle Thierno Bocoum mu nekk président bu mouvement Agir, moom nag mu ngi ñaawlu bu baax a baax jëfalin bi nga xamante ni defkatu ñaawte fii def nañ ko jëmale ko ci bis boobu nga xam ne lakkoon nañ ko ba ñaar nit jot cee ñàkk seen bakkan. Moom Thierno Bocoum kàddu yi nag mu ngi ko doon yëkkati ci kanamu famille bi nga xam ne ñoo ñàkk seeni doom ci ab visite bu mu doon amal ngir jébbal li nga xam ne moom moo di jaalam, fësal tamit li nga xam ne moom moo di naqaram. Xibaaru tàggat yaram: Afro Basket 2023, vice championne d'Afrique, gaynde jigéen ñi ñoom nag jot nañ leen tatagal niki démb ci altine bi fii ci Dakar. Équipe nationale féminine bu basketball bu Sénégal ñoom nag ñibbisi nañu ci réew mi niki démb ci altine bi ginnaaw bi ñu jeexalee seen vice championne bu Afro Basket Rwanda 2023. Ñoom nag jot nañoo atterrir niki démb ci altine ji ci 17 waxtu bi mu jotee si ngoon ci aéroport international bu Blaise Diagne. Ñoom nag ab délégation bu mucc ayib ñoo leen a jotoon a tatagal, ki ci mel ni ministre de la jeunesse mu yoo ci turu Pape Malick Ndour, ki ci mel ni président de la fédération basketball mu yoo ci turu maître Babacar Ndiaye ak vice président bi di yoo ci turu Gorgui Sy Dieng. Xibaaru bitim réew la ñu koy ndar keppe. Ca Tunisie la ñu jëm. Lu tolloo ko 11 ci ay migrants yoo xam ne dañoo jugee ko Afrique subsaharienne, ñoom nag ñoo jot a ñàkk seen bakkan ak lu tolloo ko 44 ci ay nit yoo xam ne dañ ne mes ne menteng ci géej bi. Ñoom nag ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ak ñu réer ci ab bateau boo ci ab gaal boo xam ne dafa suux ci week-end bi ñu génn, mu tolloo ko 5 fan jàpp 6 fan ci weeru août foofee ca Tunisie, fi nga xamante ni moom moo di Sfax, fi nga xam ne moom foofu lañ gën a nemmeekoo li nga xam ne moom moo di l'immigration irrégulière, mooy ñiy jël mbëkk bi naan Barça wala Barsaq, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom moo di source judiciaire yi. Li mooy la ca gënoon fës, mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi ak taaxirlu bi, di leen di jox dig daje suba ak jàmm, même heure, même fréquence. Merci beaucoup.